Chef station temps yële paase yàggul. Am na étranger yu jaay seen i ay kër tey daw di ñibbi. Mais directeur Paris Foot, lu ñu ko jàppee? Daw ak TVA ak bañ a fay fisc. Ñu Capté ko aéroport.
Jàpp ko aéroport.
Anam tey mu ngi prison. Am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañu leen. Du moom dong leen jàpp de. Am na ñeneen ci cadre yi nekk ci biir Paris Foot ñoo xam ne jàpp nañu leen tey. Affaire fisc la. Et pourtant ñoom li ñu annoncé ni moom la ñu amee ci fisc, li média bi amee ci fisc moo ko ëpp fuufi ndolle. Non seulement am fisc, mais boole ci jot aide à la presse. Kon ke yow booy manifester, boo ne da ngay grève, da ngay xëy doo liggéey pour vilipender sa nguur. Ma ni leen boobu baaxul. Parce que vilipender bi gënoon naa am ay moyens, gënoon naa am ay outils, gënoon ngeen koo jekku te taxul mu impacter la bonne marche de ce pays. Maanaam bi Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi, ngeen gënoon a am doole, ngeen dàqoon koo mën a xeex, ngeen ko doon gën a mën a xeex. Di ko vilipender, di ko yóbbu fépp ci àdduna bi, dara Ousmane Sonko yàqu ba Al Jazeera.
Taxul mu mujj fenn de.
CNN, France 24. Foo dem ci àdduna bi, Télé Chine, ñëpp wax nañu événement yi amoon Sénégal. Est-ce que tee nañu Diomaye falu?
Sénégalais yi teewul jàpp fu ñu jàpp.
Teewul Sénégal yi, parce que Sénégal dafa nekk benn peuple. Ñu war a nangu, ñu war a accepter dem waxtaani. Diomaye tëjul leen bunt. Grand Mamadou Ibra Kane bi nga xam moo jiitee stade ak suñu làmb te ni tëj na, te ni tëj na. Démarche bi mu doon def pour rencontrer Macky Sall, nañu ko def pour rencontrer Diomaye. Khalifa, foofu la problème bi nag. Pourquoi ñoom, pourquoi pas le média bind benn lettre demande d'audience, jox ko Diomaye pour mu recevoir leen, ñu ñaan ko ndimbal comme ni ñu ko ñaanee woon Macky Sall? Mais Macky Sall lu mu yóbbul Diomaye?
Dara. Convention des jeunes reporters fu ñu ko defee ñoom.
Lan la Macky Sall gën a Diomaye ba ñoom ñu nangu woon ñaan audience, dem sukk ci kanamam ñaan ko mu baal leen, te ñu ne duñ ko def ak Diomaye? Ñoom ñooy ñan? Yow institution bi moo ma ëmb, moo ma yilif, moo ma moom. Khalifa, bu ñu jëfandikoo woon kantan ak ku nekk li nga def, média yu bëri dañu war a tëj tey. Kay am na leneen lu gën a grave. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu communication, information ak télécommunication nee na télé yu bëri nekk Sénégal amuñu autorisation d'exploitation.
Télé yi jotoon ci.
Te ñu ngi daw pendant 30 ans di daw Sénégal, ay groupe de presse yu am 30 ans te amuñu autorisation.
Di jot ci convention, di jot ci lépp.
Amuñu benn autorisation. Reconnaître nañu leen, jox nañu leen fréquence, mais ci ministère ba dañu war a am benn autorisation d'émettre. Ministère bi bind waa CNRA, CNRA répondre leen ne leen effectivement amul autorisation. Bu ñu sukkandikoo foofu tey tëj leen.
Jox leen délai un mois.
Parce que jox naa la fréquence, Khalifa, yaa ko moom. Jox naa la licence, yaa ko moom. Télé Sénégal jël na sa image pour distribuer ko, d'accord. Mais yooyu yëpp ci diggante bi dafa am benn autorisation bu mu laaj. Amuñu ko. Loolu benn la. Beneen bi ci des, ku duggul canal foog nga ni kenn seetaanu la. Canal di gagner ay milliards Sénégal. Ren la Sénégal yi soog a xam ni Canal 75 millions lay dugal Sénégal chaque année. Ren la ko nit ñi soog a xam malgré Milliards yi muy gagné yëpp.
Ak li muy gagné ci Sénégal yëpp.
Ren la ministre bi soog a wax ni Canal 75 millions dong lay dugal ci Sénégal. Te loolu dafay dakk.
Ah, il est temps de.
Day commencer léegi di dugal ay milliards ci keesu Sénégal. Lan moo tax journaliste yi applaudir ñu loolu? Parce que ci biir li convention bi Canal war a séq ak nguuru Sénégal, mun nañ ci jàppandalal médias yi yépp nekk Canal force. Et mun na tax tey ñu ubbi marché bi, parce que Khalifa, Canal dong waru fee nekk. Lancé nañu bëgg dem suñu satellite. Tey war nañu am possibilité ubbil ay beIN Sport ak yeneeni satellite yoo xamante ni bii ay bouquet la ñu am, comme IPTV.
Di am chaîne
di jaay fii Sénégal. Mais le monde est contrôlé par benn lobby boo xam ni tey même IPTV mu ngi am problème France, d'accord, ñoo xam. Mais France moo ñu devancé ci côté boobu noonu, ci ay beIN Sport ak yooyu. Ñun Canal moo fi nekk di ñu xaw a rey. TNT xeex nañu ko. Tey fii Sénégal li jaadu woon ñu gën a dooleel TNT, parce que bi financement jotee, ki ko financé woon ci xaalisu boppam, woo ñu ko woon xeex. Te TNT ñun moom la ñu moom. Te tey TNT bu ñu liggéeyee ak ñi ko defar, Chaîne yi Canal di proposer, mën na ko proposer comme noonu. Mais daanaka chaîne yëpp ñu ngi ci biir bouquet bu TNT bi ah. Yi nekk Canal yëpp pratiquement ah. Yu néew ñoo ci nekkul ci biir TNT. Te TNT mu ëpp Canal ay chaîne. Wala boog toll am na chaîne yu toll noonu, mais bu ñu waxtaanee ak TNT, chaîne yi nga xam ne Sénégal yi bëgg nañu ko, Canal di leen ko jaay, mais TNT mën na ko dugal ci biir kii am.
Daf mel ni ñun dañu am problème suñu alal, ñun ñu koy kiiwal suñu bopp. Ñun problème boobu la ñu am.
Alors ñun ay jamono, ñun bu ñu xamee ay télé yi nii, télé yu bëri di zappé grâce à ndam si Yàlla sa Ibrahima Diagne benn baas MMDS. Moom moo fi indi MMDS ba finalement ñu xam dañu war a bousculer dem côté numérique, mu def financement bi pratiquement ci propre moyen. Tey Sénégal moom ko. Léegi TDS bi nga xamante ni bii am na coow itam ak média bi, ministre bi a été très clair. TDS mooy jël sa signal di la ko distribuer, di ko jox bouquet bi nga xam moo koy distribuer, mu koy contrôler. Mais TDS boobu ñun la yow mois bu ne da ngay fay 1 million, boo ko mënul bul dugg canal. TDS dañ la man pour ma gérer sa distribution, nga dugg ci biir satellite yi, canal yi, mais bul dugg canal bu la kenn distribuer. Bu fekkee site internet nga yor, mais bu fekkee da nga bëgg a tas ci àdduna bi yëpp, reste sur YouTube wala nga ubbi benn application wala nga dem dugg ci yeneen canal yoo xam ne xëy na ce sera moins cher. Donc dafa am yenn malhonnêteté bu ñu composé ñun suñu bopp, boo xam ni ci biir démarche yi ak propos yi rarement ngay gis sincérité. Mais loolu baaxul ci dëkk, Xalifa, te tey loolu moo ñu tënk malheureusement.
Voilà.